Di nuyu mboolem waa site bi muy Askan Wi TV, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Jiital ci nuyoo boobu ak siyaar boobu kilifa diine yi, bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def ba ñëw fii ngir am ak ñun jotaay bii. Mu doon loo xam ne at mu jot daanañ ci wax. Daanaka ren jii nekkoon ci yitte yi ak xat-xati jamono tax na ba jotaguñ ci woon a leeral, donte waxoon nañ sarax yi nga xam ne moo ci aju ci at mi. Mu doon loo xam ne dafa aju ci wàllu fëlëg, muy xilmu nujum. Xilmu nujum di xam-xam boo xam ne suñu borom moo ko wàccee, muy biddiw yi ak buruuj yi, ngir doomu aadama yi di ci gindiku, di xam li xew ci at mi ak li xew ci bis yi ak li xew ci weer yi ak mboolem li nga xamante ni bi lu ñëwagut la. Suñ borom wax ci aaya ba huwa allazi jaxala lakumu nujuma li tahtadu biha fi sulumatil barri wal bahri. Loolu mooy biddiw yi nga xam ne suñ borom moo ko def ci asamaan ngir nit ñi di ci gindeeku ci lëndëm lëndëmi géej gi ak jéeri ji. Bu ko defee at mii dafa doon at mu doy waar moo xam ne dañ ko duggee ci bisub talaata, te jamono bi ñu koy duggee ci bisub talaata dafa fekk jant bi nekk ci këram ba noppi di jokkaloog biddiw bu ñuy wax mariix. Nga xam ne mariix dafa saf sàpp ci mbir yi. Mu nekk nag lu doy waar nag, ndax mën naa bari jeexit yi muy def, mën naa bari yu muy jur ci jamono ji. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy président yi ak kilifa yi, kilifa aada yi, nañ wut kaaraange bu baax tey moytu. Wax naa ko ci émission yi jàll yépp, ndax dinañ ci feebar, dinañ ci amee ay feebar. Président yi ak kilifa yi dinañ ci amee ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon. Góor ñi dina bari ñoo xam ne faatu gi dina bari ci góor ñi lool. Ay nit ñu ni rey gi day gën a yokk. Ku amut kaaraange, kaaraange na ko nit ñi wuti bu baax, rey gi dana gën a bari lool. Lakk-lakk yi dana bari. Waaw, ndax at mi biddiw sawara lañ ko duggee. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mënee su ko leeral, waaye loolu jot naa doy ci loo xam ne dañ koy wax ci at mi. Te incha allahu taala ku mënta tëye biddiw yi ba duñ daw, mënoo fexe ba lii ñu wax du ñëw. Bari na nag loo xam ne dana ci wàññi lu bari, muy ñaan gi nga xam ne kilifa diine yi def nañ ko ci, nga xam ne ñoom balaa bu rëy day bëgg a wàcc, ñu jël ko daal di koy gàlloo ngir askan wi mucc, rawatina réew mel ni Sénégal. Waaye mbooleem réew yi ci àdduna bi yépp dinañ gis ay jafe-jafe, ndax le 20 mars 2020 laa njëkkoon a wax ne leen 5 at yi ñu jëm ci kanam àdduna bépp duñ ne ci jàmm. Loolu yaakaar naa bu ngeen xoolee ci YouTube bi di ngeen ko gis. At yi ñu génn, télé yi ñu dalal fii wax nañ leen accident yi day bari, te li ko waral ay seytaane yi jinne ñoo koy def, yoo xam ne ay nit ñoo manigancé loolu, def ay sacrifice, ay nit ñoo xam ne dañuy jël ay dereti nit di ko galaxndikoo ak di ko naan ba jinne yi kontaan, ñu sant leen loo xam ne dañ koy def ci kaw nit ñi, saraxe ay bakkani jàmbur. Bëgguñu woon a dugg sax ci yenn leeral yi ba mu ëpp. Xam naa foofu mënees na cee yem ci côté boobu incha allahu taala. Sarax bi nag la ma ci waxoon mën naa ko fàttaliwaat fii. Sondeel lu weex mooy sarax bi. Lu weex loo saraxe baax na, suukar baax na, perkaal baax na, xorom moom baaxul. Lu mel ni suukar, perkaal, waaye sondeel moo gën nag. Sondeel moo ci gën, ndax biddiw sawara la, te dafa ànd ñaari biddiw sawara ñuy jokkaloo, muy sams ak mariix, ñuy def itisaal ba noppi bisub talaata bi wàcc ci. Mu doon at moo xamante ni bii moom ku ne na ngay def lépp loo xam ci luy musle na nga ko def, lépp loo xam ci kaaraange na nga ko def. Loolu rek mooy loo xamante ni ku ko def suñu borom dana la musal ci at mi ñu jëm. Moo xam wala ñaan yi nga xam ne dañ koy def ngir balaa yi mën a suñu borom mën ñoo teggil mboolem balaa yi, ndax lépp loo gis ñaan mën na koo teggi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni balaa dina wàcc jóge ci asamaan ak ñaan gàttandu ko ci juróom-ñaari asamaan, di man man leeg moom, di man man leeg moom, di man man leeg moom ba sànni ko géej. Kon ñaan lu mënut amut. Adduhaa silaahul mu'minin.
Sondeel yi boo doon saraxe, ñaata sondeel ngay sarax wala loo bëgg rek baax na?
Waaw, sondeel juróom rek, juróomi sondeel rek mooy sarax bi.
Juróomi sondeel wala am daal.
Waaw, juróomi sondeel rek doy na, jarul sax muy ëpp juróom. Képp kuy saraxe juróomi sondeel rek doy na. Waaw waaw.
Juróomi sondeel. Bu dee suukar,
Teewul nag nit ku ne war ngaa xool sa saraxu bopp, sa saraxu biddiw nga def ko ngir Yàlla musal la. Waaye bi dee saraxu at mi moom juróomi sondeel rek doy na.
bu dee suukar nga koy génne.
Bi dee suukar nga génne, mën ngaa wut 5 kilo, mën ngaa wut lu tolloog la nga mën. Bi dee ay perkaal 5 mètre baax na, waaye sondeel bi nag moo gën. Loolu moom nañ ci, ndax biddiw yi dafa bari ay sew-sew. Am na at yoo xam ne su ko doonoon nga xam ne dañuy duggee ci biddiw boo xam ne jamono bi ñu ciy dugg day jokkaloog xotaarit wala muy jokkaloog beneen biddiw bu mel ni saxarat, mën ngaa saraxe ay kayit yu weex. Waaye jamono bii fi biddiw bi duggee, te loolu li muy am bariwut, changement bi ci am ni mën nañoo dox lu tolloog ay 50 at wala 60 at wala 55 at, changement bi di doog a am. Changement bi am nii nag ak biddiw yi itisaal bi ak fi mu duggee, képp kuy saraxe na nga saraxe sondeel, juróomi sondeel. Ndax du lu ñu mën a leeral, ndax soo ko leeral nit ñi duñ ko xam. Dafa bari ay xóot-xóot yu ci nekk ak ay sew-sew, gëstu bu yaatu lañ ci def, bu xóot boo xam ne diir bu yàgg lañ koy def door a mën a génn di ci wax. Muy président, muy député, muy nit kilifa aada gu mën a doon, ku ci amul kaaraange bu wér, problème dina la dal ci fan yi. Ndax at mu bees mii niti àdduna yi dañuy feebar. Loolu wax naa ko ci léegi nii sama tàmbali wax.
Ak nitu àddina yi
Niti àdduna yi dañuy am feebar, te képp koo xam ne yaa ngi leen di ñaanal ci sëriñ si, sëriñ su bari danañ ci faatu. Sëriñ si ñaanal niti àdduna yi ñu bari danañ ci faatu, rawatina sëriñ yi ñaan di dugg xalwa ak defi yëf.
sëriñu tariixa yi.
Ku leen duggal xalwa te xamoon ni ñu duggee xalwa, faatu ngay def. Loolu amuma ci leen lu ma ci sikki sàkk. Sëriñ bu ko weddi demal nga tëju. Xam nga dañuy def sëriñ boo xam da ngay ñëw rek, damaa bëgg ku ma duggal xalwa rek nga tëju di wérd, ñu jox la benn 3 millions wala 4 millions nga tëju di wérd. Bismillah. Sëriñ su bari Yàlla man xiyaam lañ koy nettalee, man maa la wax loolu. Ndax xalwa dañ koy jàng, dafa amoo yoon. Xalwa dafa am nañ koy defee. Xalwa du ceegu da ngay jékki rek tëju yor sa kurus di wérd, ndax dafa am yu baree bari yu xew ci biir. Am na yoo xam ne sax deesu toog di ko leeral fii ndax mbiri biir la. Waaye sëriñ bu ko bëgg a xam da ngay waaxu sol sow dàll dem ba ci ku la doy, mu xam ko xam gu wér, mu jàngal la ko, teg la ci yoon nga xam ko. Waaye jikki-jikki jël sa kurusu junniy per tëju di wér naan damay ñaanal diw wala damay fal diw wala li jëm si ci diw dama koy fànq wala nangam, yaa ngi ci erreur. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dama leen yéene jàmm rek moo tax ma di ko wax nag. Bi dee ci wàllu muy président, muy opposition bi, muy ñëpp, li ma leen di digal mooy nañ wut kaaraange te ñemee sarax. Waaye sarax nag du ceeginu da ngay def rek lu ne nga jënd saraxe, di jëndi nag di saraxe, déedéet. Sarax dafa amu yoon. Sarax dafa doon loo xam ne ci biddiw lañ koy génnee. Ku xam fa la dëgg moo ko mën a xool génne ko, wala ku am ismulaayil ansam toog suñ borom xamal ko ko mu génne ko jox la ko nga dem def ko. Sarax dina tëj nit ba faaw, sarax dina daaneel ak nguur, sarax dina folli nit. Mooy nga def sarax boo xam ne waroo koo def, folli ko ba faaw, wala say mbir tëju. Wala nga yor société bu mag def sarax boo xam ne waroo koo def, say mbir jaare fa yàq ba faaw, kenn mun ci dara. Mbir moo gis daa amu yoon. Ña ko xam ñoo ko war def, ña ko xamut dañoo war a dem seeti leneen luñ xam wala ñu dem jànge ko door caane. Leneen li ci desaat mooy sëriñ si nga xam ne dañuy wax ci wàllu xilmu nujuum di ko jaxase. Dafa bari ci réew mi léegi, di ci wax loo xam ne demewul noona, te loolu daaneel xam-xam la. Ñii ñi ngi wax naan 12 biddiw dafa am, te xamuñ ni biddiw 7 la. Bureau ji ñooy 12, limoon naa ko ci sama émission bi jàll. Wàllu xawaatim dañ koy jaxase, di indi ay xaatim yoo xam ne demewul noonu. Daanaka sax duñu am jot di toog di ci leeral. Ab sëriñ day jaamu ji Yàlla, jàng xam-xam ba am ko. Xaatim du pour ñaanal nit kese. Xaatim dafa am xaatim xam ne dugg xalwa pour jaamu Yàlla ba suñ borom nangul la, nga doog a toog nag tërbiyew lépp. Su ko defee loo ñaan day am. Boo xamee xilmu nujuum, loo ñaan day am. Lu nërta am rek doo ko ñaan. Waaw, loo ñaan day am. Aaju ju nit mën a indi soo ko fajee day faju. Xanaa borom aaju ñàkk ñëw ci yow wala ngeen ñàkk déggoo. Waaye yoon wi nga war a jaar soo fa jaaree lu simple la, lu yomb la. Xanaa ñi moo fi nekk xam ko ak ñàkk koo xam. Kon mbir dañ koy gëstu ji ba xam ko, xam yoon wi, dem ci ñi ko xam ñu teg la ci yoon, tërbiye la ci, nga mën caa toog di ca liggéey. Soo ko defut yaa ngi ci erreur, te dox ci erreur wóorut, mooy làmbatu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa xaddimoo taalluman xalaa xamal, na nga jiital xam ci jëf.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.